Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina Muhammad ibnu Abdallah. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaara, waaye nuyoo bi ñu teg ko ci nuyoo bi gën a tedd ci lislaam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jaajëfal bu baax xalifatul muridiya Cheikh Mahamadul Muntaqa, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, waaye di ñaanal it xalifa maam Cheikh Anta Mbàkke borom Daaru Salaam, mu yàgg fi lool te wér. Di ko ñaanal sunu xalifa ca Daaru Baaxum, Sëriñ Modou Fari Baaxum ibnu Sëriñ Góora Baaxum, di koy ñaanal bu baax gudd fan gu ànd ak wér, ba lépp loo xam ne bëgg na koo liggéeyal way juróom bu tedd wa muy Sëriñ Góora Baaxum, suñ borom defal ko ci fawqa njortam. Ginnaaw loolu nag, ñu ngi yëngu ci lu mel ni jàngale. Waaw, ci jàngale lañuy yëngu, jàngale alquranul karim fii ci Géejawaay, kër Sëriñ Touba Gàddaay, cité Gàddaay. Waaye noonu ñu jàngee Touba Ndindi Sëriñ Fallu, daa ñu wax daara Sëriñ Omar Dramé fa Saalum. Gannaaw loolu nag, ñu yëngu ci wàllu kuur yi. Maanaam jamono dafa toll foo xam dafa xat lool, dafa xat lool. Am na ñoom ñu ci kër yi bëgg na noo jàngi, waaye kersa dar na leen, kersa dar na leen ba mënuñoo génn di jàngi lenn. Wa ilaa man-man nga demewut noonu, mooy yittey jamono tën na leen, tënk na leen ba mënuñoo génn dem jàngi. Ñi ay mag lañ, waaw, ñenn ñi ay ndaw lañ. Waaw, ñun nag ci loolu la ñuy dox, di ci bay suñu waar. Gannaaw bu nu jàngalee ca daara ja ba pare, ci loolu la ñuy dox, di ci bay suñu waar. Léegi képp koo xam ni suñ borom dogal na nga bëgg a jàng, muy mag muy ndaw, insha allahu rabbi doona woowee ci yii numéro, daañu la fekk sa biir kër, jàngal la kenn na nga ko bëggee, njàng mu ami teggin, jàngal la njàng mu mucc ayib, jaar ci teggin. Bu ko defee, képp koo xam ni jubu na la rek, bëgg nga ko, nga woote ci numéro yi: 77 062 73 70, 77 062 73 70, wala 76 143 17 65, 76 143 17 65. Kon mbokk yi, ñoo ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon, insha allahu rabbi. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.